Alhamdulillahi allazi allama alqur'ana ma lam ya'lam, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ixwatul kiram, mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu gu lislaam. Macha Allah, ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy laab. Ñu bëgg a leeral li nga xamante ne moom mooy njàpp, naka lañ koy defee, ak li nga xamante ne moom mooy sangu. Suñ nee sangu mooy sangu farata, sangu set, sangu boo xam ne nit ku su ko sangoo day laab, nañ lañ koy defee incha Allah. Li nga xamante ne moom mooy njàpp, comme niñ ko waxee, leeral nañ li nga xam ne moom mooy ndox yi, ndox yi nga xam ne moo mën a jàpp ak ndox bi nga xamante ne mënta jàpp. Léegi nag nit ki suy jàpp, ndoxu boo xam ne dafa laab moom lay jël, moom lay jàppee. Jàpp li ngay njëkk a wax, da ngay wax bismillah. Bismillah ngay njëkk a wax. Ginnaaw nag bi nga yéenee, yéene bi nag du ne da ngay wax naan man fas naa yéene jàpp, da nga koy wax ci kaw, déet, da nga koy fas sa xol bi. Am na ñu wax ne yéene bi mooy fi nga xam ne nit ki jóg na fi rek jël li nga xamante ne moom mooy satala gi rek fas yéenee dem jàppi, loolu yéene bi mat na. Kon jàpp noonu lay commencé. Léegi nag bi nga yéenee, da ngay wax li nga xamante ne moom mooy bismillah. Bismillah ngay wax. Soo waxee bismillah ba pare, sa loxo yi ngay njëkk a raxas, sa loxo yi moom ngay njëkk a raxas ñetti yoon. Soo koy raxas nag, doo jël rek ndox mi def nii de, da ngay def nii, def nii sa baaram yi ba nga xam ne ndox mi dina dugg ci sa baaram yi. Su fekkee ne da ngaa takk lu mel ni jaaro, jaaro boo xam ne dafa serré, parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk jaaro bu serré ba nga xam ne jaaro bi soo jàppee ndox bi du ci dugg. Parfois soo takkee jaaro bu serré, da ngay sangu sax ba génn, nga tekki jaaro bi, nga gis fi nga xamante ne moom la jaaro bi takke woon, nga gis ni mu marqué, nga xam ne ndox mi eggu ci. Léegi nag su boobaa nit ki suy jàpp, su fekkee ne jaaro boobu dafa serré, su fekkee mën na koy tourner nii, tourner ba nga xam ne ndox mi dina egg fépp fi mu war a egg. Léegi nag soo raxasee sa loxo yooyu ba mu set ñetti yoon, nga def nii ba loxo yi mën a ndox mi dugg fi mu war a dugg yëpp, da ngay def li nga xamante ne moom mooy gallaxndiku. Gallaxndiku nag da ngay dugal ndox bi rek daal di génne, baaram bi ñu ciy dugal loolu bokku ci. Ak képp ku ko mënti def, loolu bokkul ci njàpp. Ndox mi rek ngay dugal daal di gallaxndiku, daal di dindi ba ñetti yoon. Beneen bi mooy da ngay saraxndiku nga fiiru, maanaam soo gallaxndikoo pare, ndox mi da ngay def fii sa loxo, nga def nii, daal di soo defee nii dugal, daal di defaat nii génne ba ñetti yoon. Loolu mooy saraxndiku ak fiiru. Soo paree nga raxas li nga xamante ne moom mooy sa xar kanam gi ñetti yoon. Xar kanam gi tamit soo koy raxas, lii kese do xar kanam de, da ngay jël fii yëpp nii ngay raxas ba mu set. Lii mooy xar kanam. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp pare rek raxas fii, ngeen gis seen fii yëpp day ndox mi du ci egg. Sooy raxas sa xar
Commencé ci nopp yi ba.
Waa kay, commencé si nopp yi ak sa liiw saxu karaw yi fu mu yem ba fii nii yëpp mooy li nga xamante ne moom mooy kanam gi, moom ngay raxas ñetti yoon ba mu daal di set. Soo paree nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy loxo bi. Loxo bi soo koy raxas nii ngay def nii. Soo defee ndox mi nii ngay def, nga xam ne fépp dina mën a set, nga defaale nii sa baaram yi ndox mi dugg ci. Nii ngay def, def ndox mi def nii, raxas sa loxo yi ba mu set, moom tamit ñetti yoon. Nga ñëwaat ci biir tamit def nii, raxas sa loxo yi ba mu set, moom tamit ñetti yoon. Soo paree nga ñëw ci bopp bi. Bopp moom da ngay def ndox sa loxo bi daal di bàyyi, daal di def nii nii sa loxo, sa lii sa loxo yi, xool saxu karaw yi fu mu commencé. Da ngay xam nga am na ñoo xam ne seen saxu karaw parfois day ñëw ba fii, foofu ngay commencé daal di def nii, daal di def nii ba mu ñëw ba si ndong li fi karaw gi ki yem, nga daal di ñëwaat defaat nii ba fi mu egg. Léegi su boobaa da ngay defaat, doo am na ñu ne doo continuer rek raxas nopp yi, da ngay defaat ndox daal di raxas nopp yi. Nopp yi tamit soo koy raxas, sa baaram bii mooy dugg fii, bii daal di ñëw raxas fii yëpp, beneen bi tamit daal di wëraat raxas li nga xamante ne moom mooy biir nopp bi yëpp ba mu set. Soo paree nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy tànk bi. Tànk bi soo koy raxas, su dee tànk kii bi la, ndeyjoor bi, ci baaraamu sànqalañ bi, mooy baaraam bu ndaw bi, foofu ngay commencé nga bomb, daal di dugal sa loxo yi ci diggante baaraam yi, bomb bomb ba ci baaraam yi mag yi, daal di bomb nii. Tànk duñ ko dañ koy bomb, duñ ko massa. Xam nga massa mooy rek da ngay def ndox mi rek sotti wàcc de. Tànk dañ koy bomb. Soo koy bomb noonu comme ni ma wax sànq, noonu ngay def ci baaraamu sànqalañ bi, moom ngay commencé nga bomb bomb tànk bi ba ci doojoor yi, foofu la yem. Mais kenn du raxas tànk ba ci oom yi, kenn du raxas foofu tànk. Léegi nag su dee tànku càmmoñ bi, ci baaraam bu mag bi ngay commencé Toujours ci sa loxo ndeyjoor ngay commencé, ci baaraam bu mag bi. Waa, jëm càmmoñ, ci baaraam bu mag bi ngay commencé, daal di dugal sa loxo ci diggante baaraam yi ba ndox mi dugg fi, nga raxas ba ci sa tikk njara yi. Waaw, noonu lay li nga xamante ne moom la jàpp di demee. Lépp lu ñu fi wax nag, sooy raxas sa loxo ndeyjoor moom ngay njëkk a raxas. Soo paree nga ne ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, wax ñaan bi allahumma ij'alni min at-tawwabina wa min al-mutatahhirin. Soo pare, am na tamit ñuy jàpp ba pare jël ndox def seen loxo yi def nii naan nii, loolu tamit bokkul ci njàpp. Soo raxasee sa tànk yi rek pare na, doo defaat benn ndox, da ngay wax directement li ñu wax. Loolu mooy li nga xamante
Ngay jël sa loxo di ko yëkkati ci kaw am looy wax wala? Day jar ngay xam nga ñoo xam ne jàpp ba dañuy yëkkati seen loxo ca kaw.
Déet, da ngay wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, mais da ngay jël ndox daal di def nii, daal def nii, di def noonu, loolu bokku ci. Ak tamit képp ku ko mën di def, loolu bokkul ci njàpp. Ah, ñun boog ci liñ jàng, ñun loolu lañ jàng.
Waaw, loolu la ñuy laaj.
Waaw.
Téere yi fii la ñuy laaj.
Waaw.
Waaye faral ñi xam ne moom la ñuy faral di def. Léegi ñu bëggoon nga ñëw tuuti ci wàllu sangu. Dëgg la, jàpp nga wax doon def sangu nga waroon a jiital, mais benn la nga ñëw ci wàllu sangu, xañ na kii, waaye nga expliqué ko rek. Ndax it sangu dëgg la sax am na ay façon, waaye xam naa loolu sax du ma la ci def, damay bàyyi nga ñëw. Waaye nag am na nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bismillah.
Waaw, macha Allah, suñ ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy sangu set, moom li ñuy wax ci jàpp rek, sooy avant tout rek ndox mi moom na laab, comme niñ ko waxee rek, ndox mi na laab, comme niñ ko waxee sànq ci beneen enregistrement bi, ndox mi na laab, maanaam caf ko bi bu mu soppeeku, nget gi bu mu soppeeku, melokaan bi tamit bu mu soppeeku. Léegi nag nit ki suy sangu farata am na ndox moomu, am na ndox moom li muy njëkk a def, moo xam siwo la yor wala paan la yor. Am na ñu ne doo ñëw rek dugal sa loxo yi ci biir, doo ñëw rek dugal sa loxo yi ci biir. Li ngay ñëw def ko mooy da ngay wit pot nga tànk raxas sa loxo yi ba pare. Ndax parfois xam nga loxo yi day am li nga xamante ne moom mooy salte wala ay niin niin. Te su fekkee ne yow sa loxo bi dafa niin, nga jël rek daal di jël ndox mi def si, maanaam ndox bi du egg ci lii bi, ci der bi, niin niin bi da koy téye, da koy téye. Léegi nag su fekkee ne jël nga pot daal di raxas sa loxo yi bam set, loolu su boobaa nag mën ngaa commencer dugal sa loxo yi. Ni nga xamante nag moom lañ ko jàngee, maanaam soo raxasee sa loxo yi ba pare, da ngay tànk ndox daal di def li nga xam ne moom mooy xobbeeku. Xobbeeku moom yaakaar naa ne olof yi xam nañ ko. Suñ nee xobbeeku mooy
Dégguñu wolof nag bu baax.
Waa, ñi nga xam ne dégguñu olof, suñ ne xobbeeku mooy raxas bi ngay raxas, commencé ko sa jumbax bi ba ci sa oom yi, ba ci sa oom yi, bombaale fépp, bombaale ci ginnaaw, maanaam li diggan li dal ne sa yaram wi daal, ci jumbax bi ba ci sa oom bi, ni nga koy raxase ba mu set noonu, lépp lu ci aju, loolu mooy li nga xamante ne moom la olof naan xobbeeku. Moom
Jiitu loolu. Mais jiitu ba nga raxasee seen loxo, bala ngaa daatal xubbeeku fi la sobe si taxoon, da nga koy raxas d'abord.
Waaw, sooy xobbeeku, waaw, foofu yëpp da nga koy raxas. Moo tax ma ne la diggante jumbax bi, waaw, ba ci oom bi ak li ne foofu yëpp ci diggante bi, nga lii ko raxas ko ba mu set. Loolu la olof naan xobbeeku. Loolu soo sa paree, am na ñu ne da ngay jàpp jàpp benn benn, soo demee nga def ñaar ñaar, soo defee nga def ñett ñett. En tout cas daal moom na nga jàpp.
Benn benn bi noo koy def?
Njàpp benn benn bi, maanaam foo waroon a raxas ñetti yoon, benn yoon nga koy raxase. Xam nga fii dañoo waxoon ne da ngay raxas ñetti yoon, benn yoon nga koy raxas. Galaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, kanam gi benn yoon, tànki loxo bi benn yoon. Massa moom massa la, massa amul ñetti yoon ak ñaari yoon, massa nii ak nii la rek, nopp yi, tànk bi tamit benn yoon. Loolu lañ naan njàpp benn benn.
Ba pare teg ci lan? Ba pare teg ci lan?
Soo liyee ba pare.
Jàppee njàpp benn benn ba pare.
Waaw, bi nga ginnaaw bi nga xobbee ko pare ba jàpp-jàpp benn benn, sa bopp bi ngay ñëw nga raxas ko, bopp bi ngay ñëw nga raxas ko. Foofu tamit ñun jigéen ñi ñu def attention, parce que parfois dafay am ñoo xam ne dañuy bëri yenn karaw yi, dañuy bëri yenn karaw yi. Fu ma nee bëri yenn karaw yi boobu moom ñuy muuru laay wax, ñi nga xam ne muuru moom dinaa ñëw ci ñoom. Wala parfois dañuy létt létt yoo xam ne day tegloo, da ngay bëri karaw, létt yoo xam ne day tegloo. Foofu nag sa karaw, sa bopp bi soo koy raxas, da ngay dugal sa baaram yi def nii ba nga xam ne ndox mi dina mën a dugg ci sa bopp bi yëpp. Suñu nee bopp nag, lii yëpp nooy mooy bopp, moom ngay raxas nii ak sa nopp yi ba mu set. Loolu yëpp moom mooy li nga xamante ne moom mooy bopp. Su fekkee nag léttu yooyu da nga koo léttu, da ngay def nii ba nga xam ne ndox mi dina ci mën a dugg.
Maanaam kon kawar gi rek tooy du doy, il faut bopp.
Il faut, waa, der bi daa di tooy.
Am na ñu naan da ngay jël sa loxo yi, sa ñetti loxo yi nga def nii raxas, mais tamit loolu su fekkee du am na ñoo xam ne seen loxo yi dafa ndaw comme man, doo ko mën. Léegi mën ngaa jël pot bi nga def nii raxas ba mu set benn yoon, defaat raxas ba mu set, def yoon benn yoon ba mu ñetti yoon, maanaam daal ndox mi na dugg ci li nga xam. Waaw gaay, na dugg ci sa.
Jàpp mën ngaa masaa nii rek.
Waaw.
Mais bu dee sangu farata il faut mu laal der bopp bi.
Waaw kay, day
da ngaa léttoon létt yu kii, il faut nga fexe ba ndox mi.
Waaw.
Di laal.
Waaw, di laal li nga xam ne boobu su boobaa sa loxo yi nga ciy dugal. Su fekkee ne nag képp koo xam ne moom da ngay sangu farata daal di léttu li nga xam ne moom mooy ay mèches, yow mèches yi moom da nga ko war a dindi, parce que loolu day tere ndox mi egg ci karaw gi sax, atatuma laa diggu deru bopp bi. Kon loolu mèche bi da nga ko war a dindi. Kon foofu ñun jigéen ñi war nañ cee def attention bu bëree bëri, ndax da ngay gis koo xam ne ñun suñu demee bay sëyi dañuy jël defal ñu suñu bopp yi ay mèches yu fees del del, te su guddi jotee ñun ak suñu borom kër yi ñooy nekk. Léegi imaginel nga nekk ak sa borom kër, yow sa bopp bi def nga ko ba mu fees del, nga dem ne yow da ngaa sangu farata, sangu woo de, setoo de, ndax bopp bi nga xam ne da nga ko def mèche, mèche yooyu da nga ko war a dindi, nga sangu sangu bi set. Te da ngay gis koo xam ne mèche yooyu dina ànd ak moom ay 2 jours dina ko li. Léegi sax tane, léegi defe naa nee nañ pirig léegi la ñuy jël, li ñuy wax nee na pirig léegi ñu jël dëppoo suñ paree dementoo, mais alhamdulilah yal nañ dem daal ba loolu yëpp daal di jeex. Léegi ñu ngi woon ci bopp bi. Léegi bopp bi su paree, sa yaram bi moom ngay jël nga xaaj ko. Xam nga soo taxawee nii sa yaram bi dafa am partie ndeyjoor ak li nga xamante ne moom mooy partie càmmoñ. Léegi da ngay jël partie ndeyjoor bi nga njëkk koo raxas, raxas nag di raxas di bomb, di raxas di bomb ruq-ruqaan yi ak ci ginnaaw foofu yëpp ba mu wàcc ba ci suuf, commencé tànk yi fii nii yëpp, commencé tànk yi ak loxo yi yëpp, raxas ba mu set. Waaw, soo paree tamit nga ñëwaat ci partie gauche bi, mooy càmmoñ bi, foofu tamit nga bomb, dangay sotti ndox mi di bombaale ba mu set, ba mu set wicc. Soo paree nga ñëw li nga xamante ne moom mooy fii sa kanam gi, li ko dalee biir beeg fii yëpp nga bomb tamit ba ndox mi wàcc. Soo paree tamit nga ñëw ci ginnaaw gi bomb, fexe sa loxo yi daal di jot ginnaaw gi yëpp nga bomb ba mu tooy. Soo paree tamit nga xool fi nga xamante ne tooyul ci sa partie yi, ndax niñ koy xamee nit dafa bëri ay ruq-ruq, rawatina jigéen. Nga xool fi nga xam ne moo tooyul, nga jël ndox ba daal di koy eggale foofu. Am na ñu ne soo paree jarul ngay jàpp, mën ngaa dem noonu rek nga dem julli. Am na ñu ne tamit dangay jàpp. Kon daal ci gàttal loolu mooy lu ñu tënk ci sangu. Suñu juumee tonton Serigne rek nga jubbanti ñu incha allah.
Yaay jàngale woon rek, waaw. Léegi xanaa li ma bëggoon a laaj, bu ko defee ñi toog fii tamit ku ci am ab laaj boo bëgg a laaj, bismillah. Li ma bëggoon a laaj mooy gis nañ ne comme li ngay wax ne li ci gën a jëm ci jigéen ñi la jublu, donte laab moom ñëpp ci bokk yam. Waaleykum salaam. Mais dañoo gis ne suñu mbokki jigéen ñi léeg-léeg mën ngaa jàpp ba war a julli ji, sa doom defar, man nga war koo defar. Ndax da nga koy defar noonu dem jàppiwaat, wala boo ko defaree noonu rek mën ngaa dem julli ji? Ak it bu sawoon sa yére fekk yaa ngi julli, ndax da ngay dagg julli gi wala da ngay continuer noonu rek?
Waaw, macha allah, tonton Serigne, laaj nga laaj bu am solo, ndax foofu parfois da ngay gis ñoo xam ne seen doom yi dañuy toog ci pot bi, ñu jàpp ba pare war a julli ji, nga dégg ñu naan yaay kaay laab, mu ne du ma la laab de, di nga toog foofu bu ma julli ba pare, damaa jàpp ba pare. Loolu yàqul li nga xam ne moom mooy jàpp. Jàpp li koy yàq nit ki moo koy defal boppam, moo xam ngeen baal ma ci kàddu bi, ngelawal lañ koy wax, wala faj aajo ak faj aajo bu mu mënti doom, wala comme ça ni jigéen bu jàppoon jékki rek daal di gis li nga xamante ne moom mooy régal comme deret, loolu mooy li nga xamante ne moom mooy toj njàpp. Mais en tout cas daal nit génne ko comme xale génne ko nga dem laab raab ko, loolu tojul li nga xamante ne moom mooy njàpp bi. Fi nga wax tamit ne comme ça ni su fekkee yaay gi day julli, xale bi daal di koy saw, foofu tamit su fekkee saw bi dafa bëri, day dem daal di mu leer ko ne moom ci biir julli gi gis na ne moom daal mu ci biir julli gi yëg na ne waa xale bi saw na ba tooyal ko, loolu day dem dindi yére bi daal di koy nettoyer, jàpp daal di ñëwaat julli. Su fekkee ne nag moom julli na ba pare, xamul ne xale bi sawoon na ko ba julli nag ba fàtte ko, foofu du baamtuwaat julli bi, ndax foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett neen benn hadis, hadis bi wër na. Yonente bi da doon julli, su ma juumul sijaada bi la xaw ma daal yéreem bi takkoon benn takk daal tuuti sobe. Li yonente bi ne waaw takk déedéet, ay Aïcha lañ wax ne moo doon julli, takk tuuti sobe. Bi mu paree la ko seetlu, mais yonente bi waxu ko mu baamtuwaat li nga xamante ne moom mooy julli gi. Kon foofu su dee noonu la demee, du baamtuwaat li nga xam ne moom mooy julli gi.
Macha allah, xam naa mbokk yi ku ci am ab laaj rek wala ñu yëkkati ko jotaay bi.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nga létt létt yu bees.
Waa.
Létt yu bees day boo ci laalee ndox mën na la indi feebar tétanos yooyu.
Waaw.
Nga létt boo paree nga am sobe war a sangu, dañ naan la dangaa war a sotti sa bopp bi ndox ba mu tooy.
Maanaam comme ça nii su fekkee soxna si moom dafa war a sangu set, daal di ko mu léttu li nga xam ne moom mooy léttu yu bees. Waaw, parfois nit ñi dañ naan léttu yu bees wala nel bu bees kenn du ci def li nga xamante ne moom mooy ndox. Waaw, foofu moom suy sangu moom su fekkee ne moom xam na ne moom su defee ndox ci boppam bi da koy indil feebar, day tétanos, kon na firi létt yi. Waaw, day firi létt yi parce que sangu farata moom la ñuy wax. Foofu tamit am na nu muy demee, maanaam doo tëba tëb rek sotti ndox mi sa bopp bi, da ngay commencé jël tuuti di sotti di sotti ba nga xam ne yow xam nga comme que léttu yu bees la, am na noo xam ne soo tëbee rek sottee ko sa ndox mi mu def saraaxatan rek def directement mën na laa indil gàllankoor. Comme ça ni mën ngaa jël sa loxo bi def nii def nii ba nga xam ne sa bopp bi mu ngi commencé tooy, nga daal di nag commencé nag jël ndox mu bëri mi def si. Mais su fekkee ne nag yooyu moom mënoo ko, ñu naan la soo ko liyee da ngay tétanos, foofu moom dañ la naan da ngay firi létt yi daal di dem def li nga xamante ne moom mooy sangu. Foofu tamit ma fàttali fi yéen rek ñaax ci sama mbokk yéen jigéen ñi. Parfois da ngay gis ñoo xam ne loo gis rek règlement la ak organisation. Da ngay gis ñoo xam ne ñoom parce que nit ji li may wax jigéen gu ne rek war ngaa xam li nga xamante ne moom mooy sa période bi nga xamante ne moom ngay gis règle. Am na ñoo xam ne ñoom suñu maanaam ñoom seen règle rek su daggee ci la ñuy commencé léttu. Am na ñoo xam ne xam nga weer weer lay doon, weer su amee 15 jours maanaam su seen règle su daggee maanaam ñoom suñ sangoo suñuy sangu day fekk firi nañ seen bopp yi ba mu set. Léegi nag seen règle bi su daggoo rek ay 2 jours 3 jours lañ ci teg léegi létt seen bopp yi. Su demee ba am 15 jours, xam nga parfois moom jigéen moom ba warta bàyyi boppam bi mu am léttu ko mu am ay weer wala ay ñaari weer. Su demee ba am 15 jours mën naa firi li nga xamante ne moom mooy boppam bi daal di léttuwaat. Léegi xam nga weer wi balaa moo gisaat règle xam nga foofu 15 jours mooy des. Léegi nag balaa 15 jours yooyu di mot sa bopp bi day ràpp. Su ko defee nag yow bi nga gisee règle ba pare balaa ngaa dem rek sangu ji da ngay def automatiquement daal di firi sa bopp bi sangu ba pare. Su ko defee soo sangoo nga léttuwaat. Xanaa léttu moom lu mu mën a yàgg-yàgg moom 15 jours rek moom soo ko defee doy na. Xam nga loolu weer bi loo bëgg a bëgg léttu ak taaru di nga ci mën a léttu ñaari yoon te du tere sa heure règle sa heure sangu su dogee rek di nga mën a fireku nga sangu. Maanaam li ma bëgg a wax doo yor ay léttu yu bees ci sa liiwu règle bi soo paree règle bay sanguwaat. Waa soxna si leer na. Wallahu taala alam.
Maanaam bu fekkee nag nga ko bëgg a laajaat.
Waaw, bismillah.
Léegi moom jëkkëram dafa tukki depuis 2006.
Waa.
Léegi moom mu wàcc ko. Léegi bu ñu ko wàccee jàppul idda ndax nee na jëkkër ji bi mu tukkee dafa yàgg. Jàppul idda bi.
Nee na ñi déglu nee nañ nga wax pour ñu mën a dégg sa laaj bi.
Jigéen bu borom këram tukki.
Waa.
Léegi bu mu tukkee 2006 la tukki woon bàyyi ko.
Waa.
Mu toog ba mu yàgg woo ko may ko baat.
Li mu woo ko may ko baat.
Waaw, ku góor ki woo ko fase ko. Léegi bu ñu ko fasee tegu si une semaine matul xale bu jigéen bi am jëkkër. Léegi ñëpp ni ko sëy bi baaxul, dangaa war a jàpp idda. Léegi ma ne woon nga leeral ma dafa war a jàpp idda wala noonu sëy baax na.
Ah ma waaw, macha allah, sa question bi am na solo. Foofu moom dafa war a jàpp li nga xam ne moom mooy idda, ndax l'islam loolu la santaane. Nit ki su fekkee dañ laa fose ak fose bi nu mu mënti doon, moo xam nit ki dalaa takkoon lu yàgg daal di dem tukki bàyyi la fa, foofu suñ la fosee da ngaa war a jàpp li nga xamante ne moom mooy idda. Dafa war a na jàpp li nga xamante ne moom mooy idda bi ba idda bi jeex. Même sax xam nga islam nga xam ne dafa bëri yërmaane te dafa sagal li nga xam ne moom mooy jigéen. Xam nga ne n'est-ce pas nit góor dina takk soxna bàyyi ko dem lu yàgg bàyyi ko, xam nga su yàggee islam dañ naan dañ tas sëy ba, mais suñ tasee sëy bi ku jigéen ki day jël idda ba iddaam bi jeex mu mun a li soog a amaat beneen borom kër. Moom dafa war a na def iddaam ba iddaam jeex moo soog a amaat li nga xamante ne moom mooy borom kër. Yàlla nag moo xam. Di fàttali am ndongo laa nag de, dégg ngeen. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw Zeyda Ndogoy ñu ngi lay delloo ziyaar.
May mun sa soal bi kooku maanaam jot nañoo gise wala jotuñoo gise?
Gisee am nañ ay doom.
Waaw, jot nañoo am ay doom.
Jot nañ am ay doom.
Gis nga moo tax soal yu mel ni da ngeen koy kii yëkkati bu baax, xam nga mën nañ cee jëriñ ñi ñëpp.
Di wax ne moom tamit Zeyda la, dégg ngeen su question yi su ma kalee moom laa koy jox. Suma question yi kalee moom laa koy jox. Kon ma Zeyda Nogaye, question boobu tamit soo ci amee loo ci leeralaat rek. De soo ci amee loolu ci leeralaat, aywa.
Dafa xawoon a lënt ci man, dégguma bu baax ba xam jot nañoo gisee.
Ah waaw, d'accord, dem bàyyi ko fi. Waaleykum salaam.
Kon xam naa ñu ay bismillah man ñu tëj kon wala.
Waaw.
Fekkee amul keneen koy laaj. Amul keneen koy laaj. Seyda Noé, boo amee loo leen loo mën a dolli ci waxtaan bi tamit. Ah.
Si biti waa.
Waaw, kon xam naa ñu yëkkati jotaay.
Tata mu ne nga indi waxtaan bi si biti.
Waaw, macha Allah. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon li nga xamante ne moom lañ doon leeral. Comme niñ ko waxee rek, lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ne ci suñu gàtt àlli wala ak suñu motadi doomu aadama, suñu jàng soriwul. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.